Ñu tànn Baye Mass, yow la ñu tànn si CS bi. Baye Mass ca kaw ca kaw, yow la ñu taamu. Baye Mass, yow la ñu taamu si CS bi. Baye Mass ca kaw.
Waa di tax, merci beaucoup. Kon ñu jox kàddu rek suñu xarit Ousseynou Thiom.
Asalaamualeykum mbokki jullit yi, nu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ak jëmmam, di leen xamal ne nun Jalaaw yépp benn lañ. Ki nga xam ne nag moom mooy liggéey Jalaaw, yal na ko fi Yàlla teg, Yàlla na ko fi Yàlla teg. Ñun ku liggéey Jalaaw rek la ñu bëgg, ak lu mu metti metti ak lu mu sedd sedd, ku liggéey Jalaaw rek la ñu bëgg. Yal noonu Yàlla defal jàmm, mais nu wér ku wérle ci barka Alxuraanul Karim. Sama wax du ci bëri, ñaan Yàlla musal ñu, musal mboolem jullit. Maas, nu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla ak mboolem ñi nga àndal ñépp nag. Yal na Yàlla def li ngeen di seenu fii si Jalaaw, Yàlla defal leen ko barka Alxuraanul Karim.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf papa, macha Allah, yal na Yàlla fay la. Asalaamaaleykum. Yes sir, waaw. Mbasa mbasa.
Fii doo fi ñaaw, fii doo fi ñaaw, boo fi nammee ñaaw ñu dellu Jalaaw. Cuun fii doo fi ñaaw, fii doo fi ñaaw, Ali Combay ñaay, fii doo fi ñaaw, doo fi ñaaw, fii doo fi ñaaw. Coom boo fi naare ñaaw ñu dellu Jalaaw.
Bay jël.
Cuun ku baax nga, ku bëgg say mbokk la, yal na la Yàlla defal jàmm. Sama rakk ju baax nga, yal na la Yàlla defal jàmm.
Li ngay def am na solo lool.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Asalaamaaleykum. Baye Mass, monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu. Di la wax dalal ak jàmm. Xalaat naa ne ku dëkkandi tax mu ngi may doog a gis may taxaw ci meeting di wax, parce que man du ma politicien, man je suis un révolutionnaire. Xale yi di tax yi xam ne ay jeunes lañ, xam nañ ma bu baax. Moo tax yenn jotaay yi si yenn waxtaan yi damay retiré wu, parce que dama leen di défendre ba mu jógi dañ may dàq, dañ may ber si ruxu ne ma yi ngay wax war a koo wax. Parce que fi mu toll nii xale yi dëkk bi ay xale lañ. Baye Mass, dama lay ñaan ngir Yàlla, incha Allah Yàlla dal la fi teg. Xale yi di tax bi ñuy mujj def suñuy lotissement, ñii amuloon ay terrain, amuñu woon 18 ans, ñoom ñëpp dañoo màgg doon benn masse bu am doole. Xale yi du ñu dem Tambacounda di fa laaj terrain, du ñu dem Mali di fa laaj terrain, duñ ko laaj Sébikotane, yéen lañ koy laaje. Te li fi nekkoon lépp, ñi fi nekk xam ne dañoo am wéeruwaay, jaxat jaxatee nañu lépp. Deuxième tranche waroon na am xale yi am ay suuf, parce que xale yi fii la ñu war a mën a am ay terrain, muy premier point. Deuxième point mooy tey dama posé ñu bari question ñoo xamante ne nee nañ ci monsieur le maire bi fi nekk muy góor gi siis moom lañ far. Man leen li ma leen di laaj mooy góor gi lan la fi def? Amul benn question luñ ma wax ne moom lañ fi def. Moo tax ça fait parce que ay année ngi nii may publier ci Facebook ne damay nekk candidat, te Yàlla xam ne dama bëggoon a nekk candidat, ndaxte li fi ne bu fekkee mënuñ ko fi jële, man j'aurais bien aimé ñu dem Parc Hann jël fa benn golo ñëw teg ko mu opposé moom gañe ko, parce que Parc Hann boo fa jëlee golo nga def ko monsieur le maire, yéen suñuy xale yi dul visé de parc mën nañ si fooy di am bànneex. Comme lii fi ne mënu fi def dara, il n'a rien fait du tout, def fi dara, def fi dara. Bref, jigéenu dëkk bi, jeunes yi, jigéen ñi fii li fi ne moom dañ koy wax te dee. Man lekkuma mégu personne, c'est gañ sama àdduna, dama koy gañe sama liggéey, te maa ngi sant Yàlla.
Lu góor am, Yàlla dimbali na ma si. Mig gi ngeen di lekk, kuñ leen jox lekk leen ba suur. Voilà, benn pion moo fi nekk pour monsieur le maire bi fi ne te dafa war a jóge, mooy suñu sœur bi nekk Kouna Fall. Lu mu leen jox lekk leen. Man, je pèse bien mes mots. Ah, lu mu leen jox lekk leen. Voilà, mais on est marre de tout ça. Xale yi dañu war a organiser, na ñëpp génne en masse dimanche incha Allah, na ñëpp génne en masse. Li fi nekk ñu jële ko fi. Man tout tànk laa fi jóge, maa ngi Mbuur du liggéey, damay dugg Sénégal, damay wër, maa ngi samay liggéey. Mais dëkk boo dem am na avancement, te yéen situé si plan géographique du Sénégal foo xamante ne ni yéen am na lépp, mais fa ñu newoon durant des années fa lañ ne. Li fi nekk defu fi dara, dañ ko fiy jële incha Allah. Yéen waa di tax
Ay waay, ma baal leen, déedéet, du ma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defaat ñaaxal ñaaxal.
Merci Oudé, merci, merci frère. Fii may jeexalee mooy dama leen di jox benn firnde rek, lenn rek doy na, wax dëgg fa Yàlla, ah, lenn rek doy na, muy Fall Ñaa Saliou Sall bilaay doy na pour waa di tax jàppale Baye Mass. Wax dëgg man Saliou Sall xam na ma, Fall Ñaa xam na ma, mais Yàlla xam na ne li tax bu ma fi gisee ak ganaar goo xam te ne nii day soox sax, boo gëstoo gis Fall taxaw ko, boo gisee gis Saliou Sall taxaw ko. Tali bi am na problème, nga gis Saliou Sall mi à côté, Fall Ñaa mi à côté. Waaw, mais donc ñun Fall Ñaa fu mu ne, Saliou Sall nekk fa pour njariñu askan wi, muy njariñu ni tax muy nekk si gannaaw Baye Mass. Incha Allahu rabbi dinañ si def suñu doole, dinañ si def suñu alal, dinañ si def suñu ñax, incha Allah nga nekkal monsieur le maire, incha Allah.
Ay waay, ma baal leen, déedéet, du ma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defaat ñaaxal ñaaxal.